Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la rek saa su nekk jàkkaarloog yéen. Tey nag ma dalal Dame Sène borom Thiès. Bu ñu nee Dame Sène borom Thiès nag, ngeen ràññee ko muy benn ci réew bu Sénégal. Alors li ñu war a waxtaanee nag bari na, bokk ci coow bi nga xamante ne moo dox ci diggante Sidi Diop ak kooku nga xam ne moom mooy Wally, waaye tamit war a waxtaan ci coow li nga xamante ne moo fi bees, muy diggante Mbathio Ndiaye ak ki nga xam ne moom mooy Bijou Ngoné. Dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu door waxtaan wi. Ay ca Dame, maa ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi maaleykum salaam, maa ngi sant Yàlla bu baax. Aji Diop, di leen nuyu. Di la béggee bu baax. Di nuyu Massa caméraman, di nuyu waa Sénégal yëpp. Man original Dame Sène nag, je suis de retour. Xam naa ne namoon ngeen ma, waaye maa leen gën a namm. Ndax Olof Ndiaye ne bu la nit nee dama laa xiif, ne ko dama laa mar. Ba bu la lekkee rek nga naan ko. Sunu yaay nag ñu ngi koy gërëm, muy Ajaratu Xuja Seen nekk Thiès. Kooku aw ma fayam. Di sant bu baax nag Serigne Saliou Touré, sama Serigne ba. Di ñaan Yàlla sunu borom fa mu tëdd, Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Ndax am ñu ku dul Serigne Saliou Touré. Rawatina man, moom rek laay bëggee, moo tax du ma tiit, du ma ragal te du ma raf.
D'accord. Alors Dame, kañ nga ñëw?
Man démb suba laa ñëw, yaa ma njëkk a gis.
Waaw.
Man xaw ma jinne ngeen Dakar Live, xaw ma ay jinne lañ, xaw ma. Léegi musuma ko gis. Ngeen kar ma ni ma kërtim ba pare nag poña ma roof ma seen kotomo. Non, doonoon ay nit.
C'est important. Alors dañ koy dooree ak actualité bi nga xamante ne moom moo xew ci réew bi, muy diggante Bijou Ngoné ak ki nga xamante ne moom mooy Mbathio Ndiaye. Coowal 2 millions ci liggéey bu nga xamante ne sasoon na ko Bijou, tax ñu dem ci fi nga xamante ne moom mooy yoon. Ñoom ñaar ku ci nekk porté plainte sa morom. Alors ban jàngat nga am ci loolu?
Kan moo porté sa morom plainte?
Mbathio Ndiaye porté na plainte.
Moo porté Bijou Ngoné plainte. Ndax lan? 2 millions.
Porté na ko plainte, waaw, ndax 10 millions.
10 millions.
2 millions, 2 millions.
Ah, 2 millions.
Waaw.
Mbathio, Bijou da ko amee 2 millions. Mu porté ko plainte.
Parce que daf ko jox pour mu defal ko ay logiciel boo xamante ni moom la doon amal foofee nga xamante ni moom mooy sola ni ñu koy waxatee. Place du souvenir, ginnaaw foire boobu nga xamante ni moom la fa doon organiser.
Ah ok, léegi Mbathio lekk xaalis ba defalu ko.
Non, Mbathio moom moo jox Bijou Ngoné, moo jox Bijou Ngoné 2 millions.
Waaw, affaire dafa jaxasoo sama bopp quoi. Léegi Bijou Ngoné lekk xaalis bi.
Waaw, maanaam dafa téye 1 million la ko avance.
Waaw.
Maanaam contrat bi 2 millions la.
Waaw.
Mu avance ko 1 million.
Waaw.
Desel ko 1 million.
Waaw.
Léegi mu war ko ñëw installer li nga xamante ni mooy logiciel bi waroon a am ci foire bi.
Lan moo logiciel, pour mu leer?
Maanaam ab Lii la rek, comme lu mel nii rek.
Ah, logiciel. Ok, caméra yeeg yooyu pour gars yi di suivre affaire bi quoi.
Sono, bâche ak yi ni mel.
Ah ok, waaw.
Waaw. Léegi nag defalu ko liggéey bi.
Dafa Bijou defalu ko liggéey bi.
Waaw.
Est-ce que noonu la demee?
Noonu la demee ba noppi nag mu koy woo, mu bloqué ko fépp, moom Bijou Ngoné, ci li Mbathio Ndiaye wax.
Bloqué?
Waaw, bloqué ko fépp, muy WhatsApp.
Te jëloon na avance am.
Waaw, 1 million.
Yéé aji, loolu doy na waar.
Waaw.
Bijou moom it nan la mën a jëlee te 1 million jàmm ba pare di bloqué waate?
Loolu fa am de seen diggante.
Xam nga tamit nag Sénégal nag moom dañoo war a wax Sénégal nag da war nañ cee jug nag vraiment.
Ndax lan?
Bu fekkee noonu la demee, Bijou def na lu doy waar, def na lu ëpp nag.
Lu tax?
Ndax Mbathio Ndiaye nawleem la. Bu dul dara, Bijou moom dafa war a toog ci plateau, invité Mbathio mu ñëw. Léegi Mbathio bu doon maanaam dootuma takkati benn Bijou su may génn. Léegi coow li jeex, dootuma takkati benn Bijou su may génn, baatu neen laay def, du ma laal ci loxo yi dara. Pour rek guerre Bijou Ngoné. Man 1 million jàmbur bi na ko joxe. Sinon man maay ñëw lijjanti problème bi.
Ah bon?
Waaw, dafa war a jox xaalis.
Mais tey ndax jàpp nga ni tey ñoom ñaar ak li nga xam ne jot nañ ko sekk, war nañ ci dem yoon?
Non, yoon moom c'est la dernière chose à faire quoi. Xaw ma ni ma ko làkkee noonu la, xaw ma, parce que man maay nekk fii di tooñ ñi sax, mais jaru ko. Ndax booy xool ñoomi nee na ndax Mbathio Ndiaye dina soxlawaat Bijou Ngoné léegi, Bijou Ngoné dina soxla Mbathio Ndiaye léegi, parce que ku ci nekk ak domaine ba ngay yëngu, sa morom mën na laa soxla. Kon nag mën na rafet, ndax 1 million ay 2 millions du dara. Boo ko weccee ko léegi mu jeex.
Jeex tàkk.
Boo ko weccee ko, c'est que 1 million yi rëy. Te booy wax 1 million du boo ko da nga naan 1000 francs. Mais man maanaam nit bu la joxee alalam, am liggéey boo leen sekk, na nga fexe rek ba maanaam liggéey boobu bu mu dañee ci yow. Xaw ma nag lan moo tax ba liggéey boobu matul. Ndax jaam pexem Yàlla ak dogalam tamit. Mën na nekk, waaye it Bijou na xam ni mi ngi ak 1 million Mbathio, te Mbathio fecckat la. Ba mu yàgg mu wëlbatiku, mu yàgg wëlbatiku di taasu. Xam nga kooku moom maanaam fi mu ne du mën a maye dara.
Le fait que mu ne Bijou yàgg na ko woo pour mu ñëw confrontation, mais moom du dem parce que dafay sàmm image am, ndax léegi fu muy génn fu nekk dañ koy fay, ndax dafay def ay publicité gi ni mel. Est-ce que loolu war na am ci seen diggante ñoom ñaar?
Déedéet, d'accord ma ci loolu.
D'accord.
Xam nga artiste yi nag li moo seen cat.
Mooy lan?
Ndax bu ñu doog a commencé, koo ci woo mu ñëw wuy la. Te bu ñu demee ba avancé tuuti rek, dootoo ci mën a jot kenn. Loolu nag artistes yi war nañ ko bàyyi. Yow booy commencé di débuter, ku ne ngay jox sa numéro, ku ne ngay woo téléphone, la jël nit ñi wit ba dem ba am benn pouvoir bi nag bëgg a defe ni yaa fi ne, te foog affaire yi du loolu. Te kat naa la xamal benn affaire. Man dëgg ma yàq.
Mbathio dafa ko fi lu extraordinaire loo xam ne war naa tax mu naan Bijou boo ma invité te da nga may fay. Man Bijou sexalu ma lem, sexalu ma suukar, joxuma ma lekk, joxuma ma naan, mais li logique rek laay wax, sama opinion laay joxe rek. Mooy Mbathio, Bijou da ko war a soxla mu ñëw wuyu ko toog ci plateau bi, loolu wàññiwul dara. Bijou tamit en général léegi nag gars yi dañ koy sóoraale ci naka. Mooy ku mu xas ba xamal benn affaire ba invité la ba nga ñëw toog, moom amul lu mu ci tiit, da la koy laaj directement. Loolu la nit ñi daw nag. Léegi nag loolu ku ko ci daw boo yóbbu def jàmm.
Loolu liggéeyam la nag, c'est normal.
Waaw, moo tax ma ne Moo tax ma ne artistes yi nañuy def jàmm pour en cas bu ñu leen invité.
parce que émission bi confrontation.
En général nag ñi ñuy invité ñuy bañ ñëpp defuñ jàmm, ñi ñuy woo ñuy bañ a jël yëpp defuñ jàmm. Dama lay wax, gis nga boo jubee, jaayoo drogue, sàccoo, fenoo, defoo lu ñaaw, nit du la woowee di nga ko war a jël. Parce que man li ma gën a bañ sama àdduna, di la woo téléphone sax nga naan numéro bu ma xamul du ma ko jël. Gis nga ku waxul ak ki nga war a waxal ba dee.
Léegi looloo fi xew de.
Lu xew? Xanaa defoo jàmm.
Numéro bu ma xamul du ma ko jël.
Man de dëmm sax bu ma woowee ma jël ko. Ba xam lu may doyee.
Ëpp na nag.
Parce que non, dafa ndànk. Sàccu ma, fennu ma, triandewu ma, mais tamit nit ki boo ma wooyee dinaa la jël, xool li nga may doyee. Bu fekkee sama domaine la wala loo xam boo ma ci laajee ma xam ci li ma ci wax, ma wax la rek. Su ma ci mën tax ni la mënu ma ci wax, mu jeex tàkk. Parce que ki lay woo xamoo lu mu lay doyee di. Boo wax la ki nga war a waxal ba dee, noo tey waxee moom? Boo solo li nga sol ba dee, dootoo ko sol. Boo lekkul li ngay lekk ba dee, dootoo ko sol. Kenn deewu gi fi bañ jékki-jékki invité la sa biir bàmmeel nga génn ñëw wax dellu, amagul fenn. Nan nit ñi simple, nan nit ñi modeste. Àdduna amul solo. Dañ koy waxante nii rek ñun artistes yeeg communicateurs yeeg journalistes yeeg animateurs yeeg animatrices, dañ koy waxante nii rek. Fekk am na ci ñu bëri ñoo xam ne li ñuy fi ñuy waxee ak ki ñu doon du benn.
Mais bu fekkee ni tey Bijou dafa récupérer 1 million Mbathio Ndiaye ba pare bloqué ko, est-ce que loolu rafet na?
Non, xam nga man problème bi xam nga lan la, mooy dafa jaxasoo sama bopp.
Mais acte boobu rek xaalisu nit ci.
ndax damaa wóorul ba xam Bijou Non, loolu du yoon. Loolu moom bu dee noonu la demee laax du yoon. Bu dee noonu la demee du yoon, parce que nit ki mën la jox xaalisam pour ngeen liggéey, nga lekk avance bi, liggéey jot gisu la mu lay woo nga boole ko. Loolu moom dafa ñaaw. Ànduma ci man. Wax dëgg Yàlla ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, te du ma ci ànd ba mukk.
D'accord.
Ndax buñ ma ko defoon, buñ ma ko defoon. Mais aussi tamit waaye lii tan la tamit Sénégal ñëwati naa.
Yoo la.
Ay waay gëj naa gis ay yoo. Ay waay Amérique amul yii, doo fa gis sànqalañ, doo gis dara, mais boo ñëwee Sénégal yi mutu mutu yeeg yooyu di la wër di matt rek.
Waaw.
Xool ma ni démb laa ñëw ñuul tey.
Yow yaa ngi xas Sénégal de, te fii nga juddoo nag.
Fii laa juddoo. Waaye def poussière.
Waaw, d'accord.
Amérique booy def vidéo jarul ngay fomp kanam, da nga ñëw def mu leer nañ, mais fii boo fi di nga sëlmu fomp jël rabo te sa kanam gi pour mu leer. Fa ñaaw nag tamit nañ jóg ci dëkk bi.
Pour yow lan mooy solution bi pour ñoom ñaar ñu mën a déggoo, muy diggante Mbathio ak Bijou, ndax yoon bi nga xamante ni jot nañ ko ca dem? parce que dégg nañ ko mel ni Mbathio nee na moom su sañoon du yóbbu kenn ci yoon, waaye il faut mu def ko parce que acte bi ni mu demee.
Bijou delloo Waaw, léeg-léeg waaw nit da la moom maanaam li ñu naan bul topp diw, loolu soo ko déggee fa ngeen jëm moo sorewul.
Waaw.
Bijou na ko delloo xaalisam ba ay police ak ay gendarme di ci am. 1 million Bijou am na ko, war na ko mën a fay. Lii Mbathio Ndiaye mi ngi jàppale ay nit. Am na ay nit yoo xam tey buñ ko déggee sax fayal Bijou. Kon Bijou yooyu yoroo xaalis. Bijou.
Bijou moo la ne yoru.
Bijou sañ seen gure gi télé bi. Ñi la ñuy def di sañ te yoruñu dërëm. Ah.
Bijou ngay waxal de.
Bijou bu yoroon xaalis na jël 1 million Mbathio di ko lekk. Mbathio barki dem mii commencé. Nga ko doon invité sa plateau. Jël 1 million nii. Eh, joxeel 1 million jàmbur lañ la wax.
D'accord, c'est important. Alors dañuy dugg ci beneen actualité boo xam ne moom la ñuy waxtaanee ginnaaw actualité boobu nga xam ne weesu na, muy diggante Wally Seck ak Sidi Diop, coow li nga xamante ni moom moo fi jot a am.
Diop.
Madior Sidi, Madior Ndiap, coow li mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Dañ koy dooree ci Ndiap ndax moom moo waral coow li. Alors le fait que mu dem fi nga xam ne moom mooy concert wala soirée Wally Seck, ndax acte boobu rafetlu nga ko?
Dara nekku ci. A Diop.
Te mu nekk suba teel.
Da koo leeroon ni bu fa demee kenn du ko dàq. Da koo leeroon ni bu fa demee kenn du ko toroxal. Da koo leeroon ni bu fa demee dina fa am lu mu bëgg. A Diop, musique. Gaa yi ko bëgg a jafeel mais jafewul. Gis nga aar doonul lu doy waar. Gaa yi ñoo doy waar. Sow bis maa changé tur bi tuddee ko saw bis ndax saw sobe la. A Diop, dëkk boo dem am na équipe bu nawetaan.
Waaw.
Am na équipe championnat première division, am deuxième division ba ay troisième division. Mais am na équipe nationale. Nañu waxante dëgg.
Loolu am na.
Affaire yi méttiwul. Tey nit ki ku ci nekk rek boo nangulee sa morom li ko Yàlla may, doo sonn. Loolu la wax naan ki nangulu Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Ki bañ Yàlla dogal di nga sonn, sa xol di ñeer, ñu yóbbu la pépinière, solo la marinière, loo togg mu daal di ñeer. Wally Ballago Seck boo gisee tey jii mu mel nii mu mel, xolam la. Nañu waxante dëgg. Wally baax na, amul ak kenn problème, wax dëgg Yàlla. Doon na nit ku yaru, doon koo xam ne maanaam tey jii lii muy def tey bu sañoon li mu am ay moromam am ko, mais Yàlla muy bind te yemalewul. Nañu waxante dëgg. A Diop, man nangul Wally laa def, mais faawuma Wally, Farlu ma Wally, dama koo nangul li ko Yàlla may, dama bëgg a noppalu ko. Tey su ma fi nekkee tey di guerre Wally wala may sëf Wally loo xam ni sëfuwu ko, xool ma boobaa may sonn sama bopp. Xoolal Wally ba nit ñuy wax ba léegi mi ngi avancé, ñuy wax muy avancé, te ñoom xamuñ ni coow loolu moom moo koy jig. Contre yooyu ñu koy contre moom moo koy jig. Xam nga boo waxee ñu waru te waxee nii ak ay nangam ak sangam, Sénégal dañ naan neexut a waxee, neex naa waxee. Nit ñee dul dégg te dul nangu dëgg.
D'accord, mais réponse bi nga xamante ne jox na ko njàpp, ndax jàpp nga ni loolu jaaru na? Ndax Le fait que mu ñaan ko oto, mu ne ko xale nga ci, yaa ngi ci yoon ak yi mel, tey sa patron mi ngi ci yoon, est-ce que jàpp nga ni loolu moo nekkoon réponse bi?
Mooy ban? Mais loolu dara nekku ci, lim ko répondre noonu dara nekku ci.
Mais njàpp xaarul woon loolu.
Teewul njàpp Ñëwaat na fa bu réponse ba bu aayoon njàpp du ñëwaat. Mais loolu xam nga nit ñoo mën a garaawal. Nit ñee mën a garaawal. Xam nga Adiop, nañu waxtaan rek. Tey Wally loolu mu wax njàpp, Wally ñaata yoon la fa am scandale yu mel noonu?
Scandale.
Bëgguma dellu si li si ginnaaw. Tey Wally yow xoolal rek, Il est le seul artiste boo xam ni mooy taxaw sur scène, nit yéeg fa ñaan ko oto.
Digganteem ak Seck.
Yeneen artistes yi dañuy way, kenn du la ñaan voiture, kenn du la ñaan vélo, kenn du mos ngaa gis artiste bu ñaan engin ci kaw seenam? Mosul am. Wally rek la ñuy ñëw di ko ñaan ay oto ak nangam sangam. Dañu waxante dëgg.
Mais moom moo fi wane ni mën na ko de.
Mais mi ngi noonu nag. Léegi nag ki ko mën a ki koy jéem yemuñu, te borom yet du xeex ak borom jaasi ak du xeex ak borom fetal.
Mais le fait que mu mën ko quand même, est-ce que du ko may njàpp mi nga xamante ni moo ko koy ñaan? Parce que gis nañu képp ku ko mës a ñaan oto. May na la ko.
Waaye barki Dem moo Njaay teral lu fi njàpp boo faramaare ñu teral ko, loolu wàññiwul dara. Gis nga Adiop, Affaire ci xol la.
Mais lee moo jiitu.
Gis nga booy xool tey artistes yi, boo gisee ñuy dem maanaam lu ëpp si soirée Wally, paa yeeg maire yeeg communicateur yeeg, léeg-léeg kat am ay journalistes yu fa dem ne dañuy interview, fekk dépense la ñuy wutu Wally. Dama lay wax, man maay wax ak yow, affaire bi nangu lu Yàlla dogal la, doo sonn. Man faalewu ma kenn, sama bopp laa gëm. Gëm naa sama bopp, gëm sama bopp goo xam ni nit mënumaa jaaxal sama àdduna. Parce que tamit bu dul dara, bu dee wàllu milieu art bi ñu nekk la, tey lu ci waay di def ma koy defoon ak yow mbaa leneen leneen, d'accord ma ko. Man kay maa am sama doylu bopp rek, dem wéeru nee, bàyyi gars yi wéeroo nee, ndax li ñuy def mën naa ko, bu dee wax la mën naa ko, car macha Allah, te don bi ne ci man Yàlla def na ko ci man bu nuppi. Man du ma koy tricher.
Daw dem États-Unis toog.
Waaw, yooyu app nañ ci ñëw, amul problème, app nañ ci ñëw. Maa yooyu daw, maa yooyu daw, parce que lii am ci aar bi, xeexante, soxorante, boo waxee ñu ne waroo wax, boo joxee sa opinion ñu ne pourquoi, pour lan. Léegi nag man du ma artiste bu naa fekk boo xam ne damay gis benn affaire war cee wax, di wax si suuf, demaat fee waxaat fii, man melu ma noonu.
Mais ni nga waxee, gars yi dañu jàpp ni da nga far ci Wally Seck, moo tax nga waxee noonu.
Waaw, léegi amul problème, léegi damaa far ci Wally Seck, d'accord. Wally sama nit la, kenn du ma yàqal Wally. Sama nit la, defuma dara, kon du tax man nit guerre ak moom rek ma dem di songu Wally, du ma ko def. Sama nit la. Yaa ngi dégg, sa nit nag sa nit la, nit da ngay mën sa nit. Wally daf maa mën, ma mën ko. Te xeexuñu.
Kon jàpp li mu def rafetlu nga ko, acte bi, le fait que mu dem coow am, mu delluwaat fa ñu jël xaalis.
Dara nekku ci. Waaye njàpp la mu def dara nekku ci. Njàpp xanaa xamoon ne lii mu jël si keroog nii wër sa gëm la bu mu waroon jël si. Gis nga korog mënu woon a toog te du fa dem. Dama lay wax benn affaire, muy géwal bi, muy lawbe bi, muy fecckat bi, fecckat géwal bu fecckat bi, géwal waykat bi, géwal waxkat bi, géwal tëggkat bi, ku ci nekk chaque dimanche bu la leeree ni lundi doo am dépense, foo tëddee ba 2 heures du matin sa xel ni yar ni war ngaa joxe ndékki, añ, reer, voog nga jëm seeti Wally. Keneen kuy tëgg da nga koy jéggi. Dama lay wax.
D'accord.
Man maa jiitu affaire bi, ay affaire wayande, affaire de léeg-léeg da ngay am problème, ñëppay am problème, ba ci président day am problème. Fii ku am problème fañ koy résoudre ngay dem. Nañu waxante dëgg. Te soirée Wally boo fa yéegee, ay mba manqué dépensé dem dimanche vogue wala nga dem baaru mun ni fekk ko fa. Moom nee nga cëpp ci, xanaa kay nga bañ a am accès yéeg ci kaw seen, mais boo xasee ba ne lay ba yéeg taxaw. Mooy Wally balaa ngaa wax wala balaa ngaa woy, balaa ngaa fekk la lay moom da lay teel a libéré. Te loolu la xam nga, maanaam teel a libéré, ay dóor day gaaw. Ay dóor day gaaw. Bu la libéré, Yàlla bu mu la dankal. Gis nga dankam yooyu muy dank noonu. Dama lay wax, xool ay billets yu mag lay lem dank ko jox la, bis boo ci lakkarti tam ko saw say tànk. Dama lay wax. Moom bëggul xaas, ay woy la bëgg. Beneen musicien boo dem seenam ay 3000 nga fay wàccee, 3000 francs, ndax bu nee nii day gars yi dañuy xool sax, ñoom dañuy Wally sax du xool am, Wally dañuy rek jox la. Mais musicien dañ naan nii, bu ñu gisee 10 000 rek dugalaat, bu nee nii 5000 génn ñu dugalaat. Ay taw la ñuy génn, ay taw yu dagg 1000 francs yu dagg, ay 500 yi njëkk ya. Léeg-léeg sax ñu jox la ay billets yoo xam ne saa waay da nga koy téye sax. Mais gis nga, dama lay wax. Nañu waxante li fi ne. Wally Seck na ko ñëpp nangul li mu doon. Tey boo demoon Amérique, Michael Jackson na mu fa meloon seen biir kër, ñoom Michael Jackson mënoon na génne beneen Michael Jackson, mais nañ ne beneen Michael Jackson boobu na xaar ba Michael Jackson bi Jackson ba nuppi kee ma ne doon Michael Jackson. Sénégal nag du ñu bàyyi mukk kenn jiitu. Loolu moo fi nekk nag, te dafay war a jóg. Wally defu leen dara, nañu waxante dëgg, defu leen dara.
Kuy guerre nag, da ngay guerre koo xam tolloo nga moom ay bal. Moo tax nga naan kaaw Sidy Diop Wally, ay papa maay sa papa, doom maay sa maam, loolu lu ci ne.
Mais est-ce que Wally war na ko wax Sidi quand même? Parce que Wally Mënu koo jur.
Dara nekku ci. War na ko wax, dara nekku ci.
Ah bon?
Waaw, di mi ngi nii, ki leen jiite nu mu tuddati?
Kan?
Ki jiite waa Subatel.
Dinañ si ñëw. Dinañ ci Dinañ ci ñëw.
Duñu ñëw léegi. Ayca.
Tontu fee ba pare, est-ce que Wally war na wax Sidi Diop man maa jur Sidi Diop?
Dara nekku ci.
Parce que loolu ñu bëri dañ jàpp ni daf koy minimiser.
Xoola Xanaa tey lañ koy bañ, nañ waxante dëgg. Fii booy soog a door, lu ne di nga ko dégg. Bu nee la raama sax nga raam. Aara demee noonu rek, da ngay jékki-jékki. Sidy Diop ku mën a way la, ku mën a way la, xale la te am na avenir. Lu mu yàkkamti, lan moo xew?
Est-ce que dafa yàkkamti?
Sidi bëgguma mu nekk fii di jàkkaarloog Wally, di jàmbarloog moom. Du combat, nañu waxante dëgg.
Waaw, bu Wally bëggee combat ak Sidi nag?
Non, Wally bëggul combat. Ñoom ñoo cherché combat bi.
Mais moo ko bëgg, parce que le fait que mu ne ko maa la
Wally commencé wu fii. Wally ku baax la, borom xol bu rafet la. Yaa ngi dégg, moom tey bu sañoon tey jii ñëppay am lu baax. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax.
Mais moom moo déclaré guerre bi.
Wally ak Sidi du combat. Sidi mën naa jaar ci yoonam liggéey lu baree baree bari. Te di xoolal, dama lay wax benn affaire de, ñii téye musique ëllëg, moom mii ci la bokk.
Sidi Diop.
Te bu bàyyiwul guerre bi nag, loolu dina ko rëcc. Dama lay wax man aji soxorewuma Sidi Diop dara.
Mais yow xam nga ni Sidi guerrul ak Wally Seck, parce que gis nañ ko saa su nekk wax ju rafet lay wax ci Wally.
Sidi communication moom nice, ku mën communication la, il sait parler, yaa ngi dégg. Mais man xam la laay bañ, Sidi di jàkkaarloog Wally, ñu naan Sidi Wally, moom moo ko war a njëkk a bañ, taxaw ne kii sama grand frère la. Loolu war a def, loolu grandeur boobu foog Sidi am ko.
Mais kon showbiz dootul am.
Showbiz pour lan? Sidi buy showbiz, Wally lay showbizal.
Ah waaw.
Na dem showbiz ak ñeneen ñoo xam ni moo leen ëpp doole, kii ko ëpp doole.
Kan moo ko ëpp doole?
Bu dee arène ba lañ jëm, Wally dina ko dóor ba mu tëdd. Dama lay wax benn affaire, mën na way, barke Mohamed dafa mën a way. Sidi ñi koy faral ñii ñëpp, maanaam njëkk a xam Sidi fop, xam ko ci mën a wayam. Dama lay wax benn affaire.
Mooy lan?
Ba ma koy xam muy mën a way, boobu nekkul suba teel. Kon Sidi maa ko gën a xam ñii di ko jéem a kii naan ko daam seen lii di manigance ay affaire. Affaire yi waxante dëgg moo fi nekk. Man amul lu may tiit, amul lu may ragal. Sidi yoru sama wërsëg, yoru ma wërsëgam. Matar Diop yoru sama wërsëg, yoru ma wërsëgam. Wally Seck yoru sama wërsëg, yoru ma wërsëgam. Keneen ak keneen noonu. Fii Yàlla mooy joxe wërsëg. Wax dëgg nag, ku koy bañ ci àdduna bi, man di nga ma rey ndax dama koy wax. Waaw, da ngay wax ñu naan da ngay farak ay nangam, dëgg la.
Mais kaddu yi nga wax tax, ndax yow boo def vidéo wax ni tey Sidi Diop jot na mu dem awu ji Wally Seck ci ginnaawam, ndax fii ak ay jamono dina ko mën ak yooyu.
Xam nga loolu tam wax ko, xam nga tam wax ko Xam nga tam wax ko.
tamit dañu jàpp ni amoo respect ci Sidi. Waaw.
Bëggal Sidi lu baax, xam nga man wax jooju.
Mais daam, loolu du respect.
Respect la.
Yow ku mel ni Sidi Diop ak fi mu toll ci réew mi, def ay album, def ay morceau, am ay fans dëkk ci réew mi.
Xam nga ku la joxul respect, xam nga kan moo la joxul respect ci àdduna?
Dafa war a awu Wally Mooy kan?
Kii lay indil biteelu respect, kookoo la joxul respect. Man Sidi li ma ko wax dara nekku ci, gars yi ko bëgg a réer rek.
Mu dem awu Wally Seck.
Waaw, mais mu dem aw Wally Seck dara nekku.
Mais Sidi ak niveau bi mu toll.
Birame Dieng nekkul di aw Youssou Ndour.
Mais bokkul.
Lu tax?
Birame Dieng dafa deful carrière solo boo xamante ne ni Sénégalais mën nañu wax ni kii mi ngi def carrière solo.
Birame Dieng daa yàkkamtiwul, waaye mën naa def carrière solo.
Mais bokkul ak moom.
Fii ñu bëri ngi rapax rapax yi, buñ teeyoon am liñ bëgg a am. Barki Mohamed, tey dañ lay jël rek dina manigancé, booy kii mënu la, kii da ngaa war a kii nangam sàng, mën na laa bañ a mën, mais wërsëg moo yemu te Yàlla mooy dogal te mu Yàlla mooy maye. Wally Seck lii mu mel ak lii mu doon, Yàlla la, du moom. Bu nit doon may boppam, kenn du jeexal dara. Nañu waxante dëgg. Fii nag gis nga opinion la ñuy bañ, opinion yaa ngi fi fees dell, te lépp lu ma yëg war cee mën a wax sama opinion, dinaa ko ci joxe.
Mais gars yi nee nañ yow dëgg gi nga naan wax da nga ko jël tegee ko ne, mais di wax par parloo, parce que boo ñëwee ne Sidi Diop dafa war a aw Wally Seck gi.
Comme la? Waaw, loolu du par parloo.
Loolu da nga ko def pour rek pour rek saboter Sidi Diop moo tax nga def ko.
Loolu du parparloo. Wally bientôt dafa war a bàyyi way.
Mais li nga def sabotage la.
Wally xaara, Wally bientôt daa war a bàyyi way. Sidi Diop kaa wax la benn affaire.
Bàyyeegul de. Waaw.
Sidi mi ngi suivre carrière, mi ngi ci yoonam de. Tôt ou tard dina àgg fu mu bëgg a dem. Tôt ou tard dina àgg fu mu bëgg a dem ci kaw. Gis nga aar piste athlétisme la, couloir bi nga ne boo ko wàccul doo mbëkk keneen ka. Sidi dafa bëgg a wàcc couloir bi di def nii, day mbëkke de. Day mbëkke de, te mbëkk arrangé wu ko de, da koy gaañ. Man dama koy wax dëgg, da koy gaañ. Sidi am na avenir, war a toj àdduna bi. Sidi Sénégal rek déedéet, warut a doon loolu. Sidi àdduna war a doon.
Ah, Sidi commencé naa génn ci réew mi de.
Non, commencé naa génn, des na. Sidi li ko desee ëpp foofu lii mu jot a def di bu baawul Wally nag, li ko desee la koy perte de. Ndax gis nga ñu ngi concurrence.
Mais Dame, yow ku dégg ngay waxu far ngay wax nag Dame, parce que yow ni ngay waxee nii waxu ku far dëgg ngay wax. Le fait que nga toog naan Sidi dafa desee li ni mel, te Sidi nekk ci label bu ñëpp di
Dama ni li ko dese dafa bëri.
Lan moo ko dese?
Ci yoon boo xam te lu baax pour mu war a am lu baax laa wax, loolu ñëwagul, yegg ko ca de. Pour l'instant nii lii mu am ni du woon dara, nekkagul dara, parce que xale la ba pare mën na li muy def. Loolu foofu laa waxee, foofu dama bëgg nga dégloo ma fa ma waxee. Yow nag journaliste boo xam nga da ngay jël ay waxu jàmbur di ko lëmës lakkarte samay wax, dama lay wax. Dama ni li ci kanamam moo dàq fuuf li mu jàll gum, ndax xale la, Te mën na li muy def. Man dama bëgg mu def ndànk. Gis nga, man bëgguma mi ngi mel ne rek tey Pape Coppet. Pape Coppet ñëw ni ma: "Yow daam, sama fils ga." Dama naan waaw.
Di nga ko nangul kay.
Dama koy nangu. Xam nga tax ma koy nangu?
Yow moom nga doon toppandoo.
Waaw, amul problème. Waaw, ba tey amul problème.
Waaw.
Comme toppandoo naa ko daal ba ñu am ci tur.
Nag toppandoo.
Alhamdulilah. Waa léegi defal ndànk. Man dama doon toppandoo nga wax. Comme toppandoowul, man damay toppandoo. Damaa toppandoo Pape Coppet ba am ci sama tur bii. Am ci fu ma romb ñun ma yow yaa aay. Te yëpp Yàllaa ma ko defal. Kon kay alhamdulilah.
Mais lan la Sidi Diop def?
Defuma dara.
D'accord.
Sidi Diop defuma dara. Man sama opinion laa doon joxe. Nekkate gars yi nee na affaire boobu dafa ëpp nangam sangam. Mais ëppul, nañu waxante dëgg.
Dafa ëpp daam.
Ëppul.
D'accord.
Yow chaque jour nga laajte fi ay questions yu ëpp te kenn du la ko wax. Man li ma def ëppul, lii du wax ju ëpp. Kii waxante dëgg la. Sénégal nag, surtout musique, duñu waxante dëgg. Dañuy jëwante, dañuy siisante, di liggéeyante, di soxorante. Moo tax foog nga dem marché jënd fa réew, jënd rakkaaju, jënd fuuy, jënd ëppal, jënd iñaan, jënd ñàkk kersa, yëpp def sa poche. Bu ñëw rek nga génne, bu ñuy indi rek nga génne benn, parce que looloo fi dox léegi. Nañ ci dem.
C'est important.
Nañ ci dem. Looloo ci dox léegi. Ay léegi ay affaire réew nañ jaay, ay affaire nappaate, ay affaire menace ak ay yu ñàkk fayda yooyu. Fii kenn mën fee xokotal kenn. Tey jii Sidi Diop amul lu ma koy iñaan ndax yoruma wërsëgam. Li mu war a am du man maa ko jox, Yàllaa ko koy jox. Ki mu war a doon Sidi Diop mii mu doon, ay moroomam bëgg nañoo nekk comme Sidi Diop. Meluñu nii ndax ba mu commencé yàggul, Yàlla defal ko lii. Kon nag bu xamoon ni Yàllaa ko defal lii, day def ndànk.
D'accord, c'est important. Alors Dame Sène, sa diggante ak Matar Diop Subatel, lan moo ci xew?
Matar Diop Subatel, c'est un homme que je respecte beaucoup. Mais nag tey Matar Diop Subatel der na ma wax ak moom.
Loo leen jotee?
Matar Diop Subatel, man ak Sidi Diop, su ma ci waxee doon joxe sama opinion, moo am lu ko ci nakari, war naa mën a wax ak man neneen loolu. Du ma envoyé ay message naan damay jéem a yemaleeg, di ma jéem a wàññi, di jéem a menacé. Parce que Matar Diop Subatel, message bi ma envoyé mi ngi ma denc.
D'accord.
Ni ma li ngeen di def, li ngay def, yaa ngi dégg? Jigéen ñee ko doon def.
Waaw.
Yow ak Diop, par benn benn lañ koy détaillé, par benn benn.
Waaw.
Léegi man li ngay def jigéen ñee ko doon def, léegi man lan laa def lu jigéen ñi?
Daf la envoyé message.
Wax ma loolu.
D'accord.
Ki nga xam ne bu gisee góor guy jigéen jigéen lu mu bëgg laa rey, nga naan ko li ngeen di def jigéen ñee ko doon def, kon kooku daf ma yeb. Te dama ko respecté woon trop, ndax dul dara. Mbaax gi ma doon wax ci moom du jug ci man, parce que loolu laa xamee ku baax la.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ku am fulla la, ku nangoo liggéey la. Mais nag man su ma laalee rek laal laa làkke. Am na yoo xam man sikkuma ko kenn. Defal na ma teraanga nag. Teraanga ji ma defal mooy dem naa fi këram. Balaa ñoo defal ay milliards la ma Matar Diop jox, ndax koo ci wax teraanga noppi rek, gars yi dañ naan kon jox na ko ay millions, jox na ko ay milliards. Non, non, non. Dem naa këram ci gestam bu rafet. Ma ñëw, mu woo ma, ma ñëw këram. Ma dugg, mu dugal ma néegam, ibbi néegam, ibbi armoire am, ni ma tànnal lu la neex, di génne di ma tegal, ni ma ndax bëggoo lii, bëggoo lii, may tànn lu ma neex. Mu dem ci daal yi ni ma ñaata yan daal nga bëgg, ma tànn ñetti paire daal, xaw ma ay jor ay daal yu cher, ma jël yëpp dem. Teraanga la. Mus na ma fekk ci tali, romb ma, di ma xool, corné ma ba mbëkk nit. Loolu maa ko teg. Mais tey lii mu def dafa yàq lépp mu defaroon. Mais nag du tee du ma ko xalab. Mais nag menace laa nanguwut. Ay naan ma gëmal sa bopp. Man Adji Diop, man su ma gëmul sama bopp ba léegi, xaw ma kañ laay gëm sama bopp. Bu fekkee maanaam Waly buñ ma gisal moo tax ñu naan ma gëmal sa bopp. Man Waly li mu am jox ma ko de, te it du ma ko iñaane it, dama koy nangul ba ba may dee. Yàllaa ko jox cër gi moom ma jox laa ko delloo. Waly Seck du tey ñoom ñooy guerre ak Waly rek, damay dem di guerre ak Waly. Man amul ma xam la ak ma ñàkk la xam de. Yow tey lu ñu xaritoo xaritoo nga xuloog maas rek ne damay xuloog maas ba foos, du ma ko def. Loolu lañ bëgg te loolu du am.
D'accord.
Sama digganteeg Waly, xanaa Waly def ma loo xam ne jar na ma ba ko, ma ba ko.
D'accord.
Defaguma ko, ma koy ba.
Est-ce que Matar Diop Tontu nga ko?
waxuma lu ñaaw, ma koy wax lu ñaaw. Ah?
Matar Diop, ndax tontu nga ko?
Du ma ko tontoo ci ay message, kon du safe. Maa ngi nii toog. Li ma wax lépp dinaa ko wax par benn, di tontu par benn question. Beneen bi mu ne ma géwal da daan defar.
Waaw.
Léegi kenn daa xamee géwal yi defar, géwal yi yàq.
Lu tax nga wax ko?
Kenn xàmmeetu leen.
Lu tax?
Parce que ñoom dañoo defe ni géwal bii ñëw di leen neexal, wala géwal bii ñëw di ñàkk fayda, wala géwal bu amul personnalité ci boppam, boobu géwal mooy géwal. Déedéet. Man géwal laa bu diñ, géwal bu am fulla laa, géwal bu gëm sama bopp laa, géwal boo xam ne li mu am moom moo ko ñafeel boppam. Man Waly jàpp sama loxo di ma bindal ay texte, Sidi Diop jàpp sama loxo di ma bindal ay texte, man maay bindal sama bopp. Bañ naa ko ba bindu jàmbur mën ma koo liir. Tey fu ma dem ci àdduna, gannaaw Yàlla ak yonent bi, samay ñaari waajur ak sama sëriñ, Sëriñ Saliou Touré, ak sama gëm-gëm. Yaa ngi dégg? Kon nag Matar Diop bu naan ma gëmal sa bopp, Matar Diop daf ma yeb kon. Wala sinon boog moo ko faq ni kii ku ñàkk fayda la, parce que dinaa kaf Dinaa ree, dinaa comédie, def ay affaire saboté nii, ay fi nangam sangam. Mais nag am na foo xam buñ fa àggee terminus lay doon ci ñëpp. Wax ma frontière de, terminus. Ndax sëlmal jug daw saw. Sëlmal jug rek dam daw saw. Ku ko ci def jar ngaa caw. Te bu la kenn naw ndax ba ngay kàbbar saf ngaa saw.
D'accord.
Man nag balaa nga maa xam nga laal ma, te ku ma laal di nga laal laalaake, te boo laalee laalaake te takkoo lapp taake gaañe lay attaqué.
Mais ñoom dañu ne peut-être Wally Seck daf lay ceebal, daf lay may, Wally Seck moo lay teral, looloo tax nga féete ci moom ba tax tey ngay taxé Sidi Diop de awukat.
Sidi Diop moom
Est-ce que Dame ak artiste bi nga doon war nga taxawee position boobu?
Moo man Artiste yi yéen a ma def artiste, man du ma artiste. Man du ma artiste ndax jikkoy artiste yoruma ko, looloo déranger ñu bëri.
Lan mooy jikkoy artiste?
Artiste moo naan la aji foone ngeen ko maa ngi buntu yëngu leen, mun la pourtant maa ngi ci boutique bi takkaloo yëngu leen, fekk ma nga Tamba. Artiste ngay engagé, artiste bi ni la xoola nga ni ko 3 heures, artiste bi ni la 2 heures fa la may fekk, di nga toog ba 9 heures gisoo ko, mu naan la maa ngi nii di la seen yaa ngi so xoola da koy def. Artiste moo lay dig lu mu la dul jox, dama lay wax. Gaa yi fi dàq dige ñoo lay dig lu mu la dul jox. Artiste moo lay jël léegi toog yor micro di la tagg léegi, wëlbatiku xeex ak yow, jam la ay paaka léegi, fekk lu mu la yéene. Ay xam nga lan la, gis nga nañ waxante dëgg quoi. Man artiste lañ ma jàppe, du ma artiste, man taalibe laa man. Balaa nga xam oyof a neex nag naaw jot, man damaa oyof toy.
Yaa raw mbaxana.
Bokkuma ak gaañi ba tey. Man affaire fumiste du ma ci dugg, affaire naafeq du ma ci dugg. Man yi ñu bëgg du ma jëw, yi ñu bëgg affaire ñàkk fayda nekkuma ci man. Looloo leen déranger. Man nag du ma ci boole ay wax. Ce qui est l'essentiel mooy micro bi moom fu ma ko nii niip war cee wax, naa ci wax loo xam ne loo soxor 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 di nga nangu.
Matar déclaré na la guerre de. Matar Diop daf laa déclaré guerre.
Daf maa déclaré guerre. Guerre bi nag dina doon les guerre mondiale.
Te gëm naa ni ñeme woo Matar, man xam naa loolu.
Matar ragalu ma ko de.
Jàkkaarloog Matar ñeme woo loolu.
Non, dama ko respecté, Ragalu ma ko, billaay ragalu ma ko, dama ko respecté parce que nit koo xam la ku ñu waxuma man, mais ku àdduna respecté la, xamul tax personnalité am, dignité am, nangoo liggéeyam, gëm boppam, ku ma dama ko respecté.
Waaye Matar kenn du laal artiste am, du ko may kenn.
Waa ma ne léegi Léegi defal ndànk.
Kenn du wàccee artiste am.
Ñun wàcce wuñ fi benn artiste.
Ah, Sidi Diop.
Dëgg la ñuy wax, man wàcce Sidi Diop dama ko mën a wàcce. Sidi Diop bu ko Yàlla bëggee yëkkati, man dama ko mën a wàcce. Xam nga lan ay affaire Sidi Diop ak Xoolal ay affaire Sidi Diop, ay affaire Laay Junnu xoog, ay affaire Ibra Fonde laa ci yemale man.
Amoo ko ci Sidi nag. Nañ waxante dëgg nag.
Man su ma waree wax dëgg damay wax, amul Sidi Diop, amul laay laax.
Mais faaw nga nangu ni Dame da ngaa far, nga far ci Wally Seck ba mu ëpp.
Xoolal.
Te yow artiste nga.
Wuy ma, da nga waxaat ko, waxaatal moom.
Da nga far ci Wally ba mu ëpp.
Ba mu bëri doole.
Question bi tontu nga ko.
Tey la ñuy xam ne damaa con ba rond.
D'accord.
Man mbaa du dañ maa xon, ma ne déet, damaa bëgg ton.
Ah.
Wool ma Gaston mu bindal ma samay bon. Waaye naa la xamal ñaar de, tey xam nga lu ma añee, c'est bon.
D'accord.
Ñii dama leen a gën a long, moo tax muy tëbi pont. Waaj def maa nuyu maanaam eh attention de.
D'accord, dañuy dem ci beneen actualité. Coow Ramdan ak Framaren Baye Zal, coow li nga xamante ni jotoon na fee am alors digganteem ak Adamo, kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko fi, wax ni Baye Zal lu bëree bëri li nga xamante ni yàqu na biir Ramdan, Framaren moom moo ko def quand même. Alors kàddu yooyu Baye Zal ak coow li.
Maanaam mbiri Baye Zal ak ki nga tudd ni du ma ci wax. Ndax ki nga tudd, Dama mës a def émission, yaa ko tudd.
Adamo. Waaw.
Parce que man doon naa koo xam dama respecté sama yaay. Dama respecté sama yaay trop. Dama fi def émission 2STV ak Bijou Ngoné, confrontation. Am beneen artiste bu ma toggandoon. Ñu ma tax doo ko nuyu, ma wax la may wax ba ni tout court. Yaa ngi dégg?
Mooy li jàll.
Mu jàll. Mu woo ma ci émission bi, xaw ma ne moo ma woo. Mu may saaga. Te sekkuma ko ak moom. Yaa ngi dégg? Man lu ma sekkuloo nit ki rek sekkuma ko ak yow. Showbiz moom nekku ci. Te ñu ci nekk mën nañu régler suñu problème suñu biir. Bu fekkee damaa wax nit ki lu ko naqari ba tax yow nga ñëw taxaw ne yaa koy défendre, boobaa yaa ngi juum te xamoo nit ki ngay waxal. Du ma dara nag, mënuma ci moom dara, Yàlla rek a mën ci jaam yi. Kon nag nañu bàyyi menace bi, nañu bàyyi loo xam ne di ko wax ci nit te wóoruñu wala leeruñu. Beneen bi mooy nit ki bu la joxee cër te xamoo ko, jox ko cër boobu, ah ni ñu koy waxee, jox delloo ko cër ba. Naam xamoo ko yow it, mais bul dugg ci ay mbiram. Man ku dugg ci man da ngay lëj, ku dugg ci man da ngay lëj. Kon nag nay rafet.
Nay rafet.
Li ñu waxal Baye Zale ne tey coow loolu, audio yeeg ki ni mel, moom moo ko def.
Audio yan?
Ngir audio yi moo ko jox Adamo pour mu yàq Mandiaye Seck. Audio yi déggoon nga ko bi Mandiaye Seck takkee jabar, doon waxtaan ak yaayam ndax takk bi mu takk neexu ko ki ni mel, mu ne audio yooyu Baye Zale moo ko jox, moom loolu la waxoon. Coow loolu Waaw, audio yi kay tas na ci Réseaux sociaux yi, waaw.
Ana audio yi? Teg nañ ko. Baye Zal wax ci.
Waaw, non, audio yi yaayu Mandiaye Seck la woon. Moo doon wax ak Mandiaye Seck. Mais li ci jotalee Adamo mooy daf ni Baye Zal moo ko yónnee woon pour mu yàq carrière Mandiaye Seck.
Mais est-ce que audio yi teg nañ ko laa wax?
Audio yi kay ci réew mi boobu ba léegi ñëpp dégg nañu.
Ah ok, ah mooy audio yooyu.
Waaw.
Mandiaye Seck doon kii ak yaayam. Loolu li ma ci mën a wax mooy Mandiaye Seck digganteem ak yaayam, yàlla na ko Yàlla rataxal ba mu ratax.
Amiin yaa rabbi.
Baye Zal bu fekkee moo jël audio yi envoyé ko, lu mel noonu nit du ko def parce que mën naa tas ab ànd. Bu fekkee moo ko def, loolu mën naa tas ab ànd. Te am na yoo xam ni nit waru koo def ndax àdduna jaru ko. Bu dee alal jaru ko, bu dee soo bi jaru ko, ak lu mu mën a doon ci àdduna jaru ko, bu dee àjjana sax jaru ko. Bu ñu la diggee àjjana sax loolu jaru ko parce que yàq nit baaxul.
Important.
Waxuma nag moo ko def, ma ne bu dee moo ko def, Yàq nit baaxul.
Bu baax dégg.
Ndax bu doon ti man la, man damay àtte que du ma juge, ndax Yàlla rek ay juge bu wóor. Damay àtte selon ni ma ko déggee parce que tamit lu ñaaw baaxul. Tey kuñ ko defoon nga mer. Kon du ma ci ànd mukk ñu naan Dame Sène mii naa fekk la, du ma ko def, du ma naa fekk. Loolu moom ànduma ci, rafetu. Ndax Mandiaye bu dul dara nit la koo xam ni mi ngi ci milieu showbiz ba pare, maanaam doon koo xam ni wax dëgg Yàlla mi ngi góorgóorlu. Yaa ngi dégg, moom affaire management lay def. Kon ñoom ñaar war nañoo mën a ànd tàkkali ko te du ñaaw. Showbiz na ni ko gaañ jëlee moo metti, ku ci nekk yor sa benn métti def bal ba mu fees ratatatatatatat. Moo tax ma ne saw bis la, saw sobe la. Te bu la saw takkee, boo solee yëre yi laaboo, balaa ngaa julli foog nga simmi yëre ya dem sanguwaat.
Ndax sobe bi.
Mi ngi noonu.
C'est important. Alors gis nañu Eumeudi Badiane récemment benn sortie boo xamante ni def na ko, wax ci wax joo xamante ni wax dëgg Yàlla sénégalais yu bëri xaw nañ ko cee ñeewantal. Li nga xam ne wax na ko, mu ne dafa yàgg fi nga xamante ni moom mooy Ramdan, def fa lu ne doorandoog Wally Seck, te boobu jamono kenn gëmu ko. Waaye li ko ci gën a metti mooy dañ koo jiiñ sàcc foofu ci ay audio yoo xam ne am na ku ko defoon daal di filtrer voix am. Alors loolu tamit ban jàngat nga ci am ak ban déggin nga ci am quand même?
Xam nga man, li ma metti ci waxtaan ji mooy sànq ba léegi sama kanam dafa mel ni dafa ras, dafa am mais dama mel ni ku didim man gis nga.
Waaw. Parce que li ngay dégg nii daf la waar quoi.
Non, Sénégal gi ma dellu si la rek. Man damay ñibbi suba, suba ma dellu parce que coow yi man xajuma ci. Amady Badiane ngeen dañ koo jiñ sàcc fan Ramdan.
Waaw.
Kan moo ko jiñ?
Audio, ay audio la def, filtré voix am, ne Eumeudi Badiane dafa sàccoon xaalis Wally Seck.
Waa léegi ka wax loolu lu muy filtré ay voix? Daa ñeme li muy wax rek du ñëw wax luy filtré ay voix. Amady Badiane bu ñu ko jiinee sàcc Ramdan ngay filtré voix di wax kon mooy loolu kenn du ko gëm. Man balaa maa gëm nit ki mu taxaw ne kii moo def lii, yaa ngi dégg, kooku taxaw ni man maa ko def wala ma fekke ko man, mais lu ma leerul Amady Badiane a jël ak jëlul wóoruma de, leeruma. Kon man lu ma ci wax dinaa tooñ ko filtré ak Amady Badiane. Ko filtré boobu amee fit na ñëw taxaw Amady Badiane ni koy, wala mu ñëw taxaw ci presse bi. Presse bi yàkkamte wuñu ku doon woo ni leen lii xew na. Yéen loolu mooy seen liggéey, loolu ngeen yàkkamte. Waa kooku lu muy nëbbatu? Kon kooku gëmul boppam de, te li muy wax noonu mënu ma ko gëm parce que boo demee tey bay wax lii dëgg, jarul ngay làkkatu di looy làkkatu ci dëgg. Moo tax ma ne la gis nga affaire dafa jaxasoo. Nga showbiz bi ku deful attention di nga am problème bu rëy. Man maa ngi waaj sax def sama bind sama lettre démission.
Ah.
Waaw, parce que man xaw ma lii.
Lu waral loolu?
Man nit ku baax laa. Buñ ma bëggee suruxa ci affaire yu bon yi ma ciy wax sax di jéem a wax ba mu yàgg, te léeg-léeg da ngay wax dëgg sax ñu naan du dëgg. Ay nit di la saaga ci internet bi yu ñàkk fayda yoo xam mu leer nañ ñi lay saaga sax ñoo taxaw di la saaga, parce que yow it lan la saagaa du dara, loo wax la rek. Dafa am ñoo xam ni uniquement day jël seen xaalis, lekkuñu ci, naan ci, soluñ ci ay yëre, duñ sangu, duñ turee parfois, duñ laal benn déodorant lu dul tontu ci boo leen fekk forox gi ñuy forox nag. Te ku forox day mën a saaga, ku forox day mën a tontu, ku forox nu muy mën a lijjantee. Ñooñu nag jàppal ne heure boo waxee dara dem ci commentaire ñu saaga la wala nangam, seetal ki saaga, boo ko gisoon billaay da nga koy yërëm. Mais ku am jot lay doon, ndax yow am na yoo xam ne amoo jotu toog fii dem ci di commenter di saaga ay nit. Nit kooku xam ne yaa ngi koy saaga xamoo kan la nga koy saaga. Yow boo ko saagaa dee nag, am na ñoo xam ne am lu ñu laxasu sama saar gi, dafa am lu rax ci ñoom loo xam ne gars yi xamuñu ko. Da ngay jékki-jékki gis nga, dama lay wax benn affaire, boo ma saagaa taba làqatu ma baal la, Non, mën nga tëdd bëgg di soppali ko benn affaire ay yalt.
Loolu nappe la, mais tey Ngir tàggatoo, parce que li ñu dese si temps bareetul.
Nappe. Li xamoo.
Li nga xam ne Amady Badiane wax na ko, mu ne coow li bi mu jógee dafa gis ni ñi nga xam ne ñoo faree Ramdan, ñi faree Faramareen, gisul kenn ku ci wax. Mu ne nag kàddu loolu daf ko naqalu parce que daf ko metti quand même.
Liñ ko jiiñ sàcc quoi.
Waaw, liñ ko jiiñ ak wax ñu ñaaw jiñ ko wax, wax ne moom moo jibawut ak soxna Aïdara, bëri lu ñu wax ci audio boobu. Moom nee na li ko ci gën a metti mooy Faramareen ak Ramdan amul kenn koo xam ne génn na défendre ko, loolu daf ko naqaru.
Nit ñi yàq, nit ñi yàq rek lañ mën, nit ñi yàq rek lañ mën, ànd rek la ñuy bañ, billaay. Mais Faramareen tey ji loolu ñu jiiñ Amady, ñoom ko xam nañ ni Amady du def yooyu, moo tax gars yi xëy na waxuñu ci.
Te ki wax audio bi nee na moom mi ngi ci biir Ramdan, ci si biir groupe.
Déggoo li ma la wax, man mënu maa weddi ni mi ngi ci biir de, parce que gis nga, kaay wax la benn affaire, mën ngeen a nekk en famille ni bokk ndey ak baay, am koo xam ne lu xew ci kii ba mu ko génne, yaa ngi dégg, wala di dem di duul, nañ ma baal terme bi, du duulul nit ñi. Am ñoo xam fen moo leen neex, yàqaleen neex, lu defaru bëgguñu ci dara. Dañuy fekk laax bu soow ma weex tal, ñu sotti ci nu mu tuddati yu ñuul yi, goudron, naan non dama ko doon soppi noir et blanc. Laaxu noir et blanc fan la am? Mais yooyu ñu def la ñu war a bàyyi, ñu seetaat bu baax li ñuy def lu mu doon. Tey Amady Badiane sàcc naag sàccul, boo fekkee Amady Badiane mu sàcc sax, loo ciy wax? Lu sa yoon? Tey Amady Badiane daa xuloog soxna ay dara ak nangam ak sangam. Amady Badiane dina ànd ak Wally, yéen li muy yéene Wally, amaana mën na joteeg soxna ay dara, mën na nekk, mën na nekk. Liñ koy jiiñ comme sàcc it mën na koo sàcc, ndax fi mu ne nii dama lay wax benn affaire, ku ne jaar nga ci sàcc, maa dàqoon a sàcc, man mi wax ak yow. Te sàcc sax am na yoo xam boo ko sàccee sëf nga sàcc. Amady Badiane bu sàccee xaalis Wally, yow na sàcc da koo jël. Xam nga gars yi dañuy jaawale ku sàcce ku jël lim moom.
Ki jël alalam.
Bu ko neexee sàcc xaalis Wally. Amady Badiane ak Wally ba ñuy ànd ñi dañ koo fekke. Wally yàgg a taxaw fi ne Amady Badiane moo ma doon jàppale, moo ma al tubéy, moo ma al dàll. Kon na kooku am na droit sax fekk Wally teg xaa mu jël ko ni ko maa ko jël, wala mu fekk Wally teg nii di nelaw, mu të mu bërëng Wally ba ne jël li mu soxla dem yoonam. Digganteem ak Wally la, lu si yoonu nit ñi. Ay man nit ñi, nit ñi nañ bàyyi nit ñi, nit ñi bàyyi nit ñi. La ma waxoon nag ni nit du nit, ñun ma lu tax nga wax la ma ne ko ku sa xel dul nit du nit.
C'est important. Alors Dame, lan mooy say projet? Jóge nga États-Unis, ñëw nga ci réew bu Sénégal, jàpp naa ni jamono ji yaa ngi studio. Lan mooy projet yi?
Xam nga man du ma ko defee ni ko gaa ñi defee.
Mooy lan?
Di tëgg ay dëj, ay mariage, ay tour anniversaire, bind sa benn calendrier naan lii laay tëgg mois de décembre. Man du ma ko defee noonu.
Lu tax doo def calendrier?
Man calendrier wu ma. Xam lu may def?
Da nga amul programme wala?
Ok, mën na nekk.
Man damay laaj rek.
Benn programme bi ma leen njëkk a signalé ci programme, am na ay arbre de Noël yu ma war a jouer décembre. Loolu gën a yokk tax ma ñëw décembre. Man États-Unis moo fa demee un mois 20 jours laa fa def. Ñëwaat naa, gaawul.
Gaaw na.
Ay liggéeyu jàmbur laa fi am, war koo liggéey si. Man calendrier du ma ko bind. Lépp luñ ma woo dinañ ma fay, jox ma avance, bu jotee ma dem jouer ko, ñëwaat toog ndànk. Ñiy bind calendrier yëpp, demal nga ñaan leen 5000, demal rek nga ñaan leen 5000.
Pour yow Amuñu ko.
Waaye li ñu bind ci calendrier moo dul dëgg.
D'accord.
Genn wàll gépp dañuy fen, dañuy bind. Soxoruma le, barke Mouhamed, soxoruma ci kenn dara. Man maa ngi baax.
Dame nag loolu lay Dafa mel ni nag gars yi dañoo
Fee ma nekk rek bu wuy ma. Xam nga lan mooy problème gars yi? Boo waxee ni da nga soxor.
Yàlla.
Barke Mouhamed, barke Serigne Saliou Touré, man sox amuma benn xolu client ci kenn.
Non, mais boo xee li gars yi dañuy jàpp ni ñoom
Waaw, amul problème, ñoom yooyu la ñuy jàpp, nañ jàpp yooyu, moo tax duñ dem fenn yii ñu jàpp nii, parce que fii kenn soxoru fi kenn la. Man damaa gis lu may soxore benn artiste fii.
Ah, mais dañuy jàpp ni dañoo Rek de.
Waa léegi lan lañ ma ëppale? Lan lañ ma ëppale?
Dame, loolu lay ndur.
Waa léegi lan lañ ma ëppale? Oto am nañ ko, am naa oto. Ablaye Dieye jox na ma oto bu baax.
Ablaye Dieye ba nga ko dalee ñaan oto ba léegi daaw ba
Bu rafet. DG AIBD. Non, Ablaye Dieye ba nga ko dalee jox ñaan ba léegi, Ablaye Dieye ñu koy ñaan day men kese.
Dañ ko ñaanoon oto de, ñun ñaan ñoo ko ñaanandoo woon.
ay ay 100 millions Personnes di ñaan Ablaye Dieye.
Waaw, mais ñun ñaan ñoo ko ñaanandoo woon.
Ablaye Dieye am 2 millions de mboq. Sama waxtu yi doog a jot. Njàpp barki démb lañ koy doog a jox. Njàpp barki démb lañ koy doog a jox, waxtu waay doog a jot. Dama lay wax, artistes yi, man awma lu ma ci ñaane kenn. Barki Mouhamed, boo maa ci gën a set xol, man maa ci gën a baax, man maa ci gën a jub, man am naa droit, man am naa fit wax ko.
Sa opinion la.
Waaw. Ndax benn fit li ñu am fit def ko, aw ma fit def ko, am naa ko de, waaye dama ko du def. Fi ñu am fit dugg fa, am naa fit dugg fa de, waaye du ma fa dugg. Ni ñu am fit pour lijjantee ko, am naa ko, mais du ma ko def. Man damay def ndànk.
Mais Dame, li ngay wax ni mel ni artistes yi dañuy mboxum wala dañuy def loo xamante ni.
Kaa ma la benn affaire.
Waaw.
Waxuma artiste ay mbuxum de, yaa fi indi ay mbuxum.
Question la.
Dama lay wax rek, aar dafa ànd ak lu nekk. Aar dafa ànd ak lu nekk. Fii laa fi taxaw ne musique dafa xaraam, ñun mu tax nga wax loolu te ngay musique. Amaana ma ne leen yàlla après ñëw ci calendrier bi de, fu fàttewuma calendrier bi. Amaana ma ne leen xëy na amaana li ma doon yàllaa ma ko def muy artiste, may géwal. Ku nekk am nga destin. Destin doomu aadama nag yàlla moo koy tracé. Diw dina jaar ci lii, waaye ñaata nit nga gis ñu naan ay fecckat fii tey ñu bàyyi? Ñaata nit nga gis fii tey ñu naan ay wuyu tey ñu bàyyi?
Ñaata reykatu nit tey ñoo fi bàyyi? Jaar nañ ci loo xam ne après tuub nañu, suñu borom dimbali leen, te Yàlla naa bokk ci ñooñu. Abdou Ndiaye ci ñun la nekkoon, anamu tey? Talatul yi ñu tal, ma nga ca leneen li gën, te Yàlla naa nekk ca la Abdou Ndiaye nekk. Man loolu laay ñaan man, parce que ñaanuma Yàlla du musique fii ba dee. Mos ngaa gis dëj bu am ñu ne woo leen daam mu animé ko?
Déedéet.
Armée rek kenn Moustapha yóbbu ab sawar naan dafay baara mbay. Demal Touba di tëgg, wala nga dem Tivaouane di tëgg, demal Yoff gi tëgg, wala nga dem Kaolack di tëgg, wala Ndiassane tëgg, yóbbu fa say sabar, dina la dóor ba dootoo ko tal. Yaa ngi dégg? Man nag Yàlla ma fal ma ànd ak dal ba toog ci lal, ku may jéem a kal nag maa lay galgal, dootoo ko tal. Man maa mën a dóor bal te du ma ko jal, tàng ni xal. Calendrier bi ñu ngi koy def, nañ fexe ba ku ci nekk calendrier ba nga bind na nga ko jéem mu àgg jàmm te mu jig la. Ndaw tooy gis naa ci ku tooy le premier ba le 31 ku ko joué non da ngay dog.
D'accord.
Boo yóbboo moom foo ñëwee, bu dee am nga jabar mu suppal la, bu dee amoo ko del dugg ci dibiteri yi di lekk ndawal. Joué le premier ba le 31 di naan fonde chaque jour, ay sombi wala ay cere soow wala ngay naan soowu kese noonu rek, non da ngay dee de.
Waaw.
Ba pare calendrier loo ci gis ñu naan le premier maa ngi joué, xool duñ bind bind yu leer de. Le premier am naa dëj bu may joué, yooyu da ci am. Le deux damay joué anniversaire, loolu lu ci jar calendrier? Le 4 maa ngi joué le 4 maa ngi joué marché Diamniadio, loolu lu ci jar calendrier?
Mais loolu calendrier
Et le 5 maa ngi joué ñi kii ñi jaay ci boor tali bi, ci kaw rond point bi lañu joué foofu.
Ambulant yi.
Le 7 may tëgg benn tànni béer, mais loolu jaru ko.
Mais loolu ay date la rek.
Calendrier, date yi dafa war a doon ay milieu yoo xam ne da leen leen ni milieu bii ña fay dugg ay 500 000 la ñuy fay, 1 million, 100 000, yooyu mën nga def calendrier. Comme ñoom Sidé ak ñoom Waale ak ñoom Pape Diouf ak ñoom ñooñu. Mais booy ndaw yi comme joué wuñu ay table 100 000, 500 000, booy nañ def ndànk. Art bi du lu ñuy warax, ku ko ci warax sa pour gi dina toj. Waxuma aay nañ de, waxuma aay ñu nit, am nañ possibilité jouer ay table 250 000, 500 ba 1 million. Mais gis nga boo àggagul fii, xaaral ba àgg fa, bul tëb.
D'accord, c'est important.
Dama bëgg ñu liggéeyat ba ci kanam, bàyyi wanewu bi, bàyyi titre bi, bàyyi soxorante bi, bàyyi jaayante affaire bi, parce que dañoo simple quoi. Parce que buñ simple woon yooyu yëpp du leen ci fekk. Gis nañ ñoom waale ñii di ko def rek, boo yëpp commencé di ko def. Waxuma nag ŋàññu ma kenn, parce que gisuma calendrier, benn calendrier, benn artiste laa gis rek.
Mooy kan?
Bëgguma ko wax ci télé bi mu defee ne dama koy gaar wala dara rek. Ma ni waaw, mais lu xew yow? Ci lañ ma waxee nag ñoom ñëpp li leen def léegi. Billaay, benn calendrier, benn artiste laa gis mu def ko, te artiste boobu sax du artiste bu siw siw noonu.
Defar ay
Ah, daa am fit rek. Def calendrier bi te siwul de, kenn xamu ko. Mu def calendrier, ma ne waa defal ndànk, kii comme moo def calendrier, man téemaa tabax fi tableau bind, mais siwagul def loolu. Ma ne ah, man de kon war naa bind benn tableau fii, nekk benn professeur wala ma nekk benn directeur école, bind sama calendrier. Comme bu ma doon bind kaay xam def décembre, janvier, février, mars, avril, mai, juin, damay bind yëpp ne ma ko ba mu jeex.
Le premier ba le 30 wala premier ba le 31.
Bu boobaa ñu Bu boobaa nag nañ réglé.
C'est important.
Jaru ko.
Alors mbégte la woon Dame, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Am na looy waajal ni ki le 23?
Non, le 24 avril, le 24 laa ko def pour xale yëpp am jot, ndax fête lay doon. Damay woo taalibe yi, taalibe nu ñu toll.
Yu Dakar wala Thiès?
Yu waaye nay Tamba ñëw.
D'accord.
Fu taalibe ne, man maa ngi lay woo. Fu taalibe ne, ndongo daara, man maa ngi lay woo.
Ak ñi nga xam ne seen waajur yi dañoo génn àdduna.
Defuma ko. Waaw, ñi nga xam seen waajur yi génn nañ àdduna, amuñu papa wala amuñu yaay wala ñu ñàkk ñaar yëpp, ku leen yor muy seen mag ak wala ku mën doon ne leen indi. Waxuma nañ seen baay am xaalis ngeen ñëw di xëccoo foofu cadeau yi. Xale bu fa ñëw, xàmmee naa xale yëpp. Ku sa baay am dinaa ko xam, ndax damay sëriñ boo xam da lay détecté. Bu sa baay amee ay dóor la fay jëlee. Waxu woowuñu ñooñu. Xale yi nga xam ne seen baay yi amuñu wala seen yaay yi amuñu, dañuy am problème ñu leen jëndalee cadeau. Bu xale yi amee cadeau ñu leen di xool. Loolu man tristesse boobu man ma ciy gis moom moo ma kii moo ma touché ba ma ni dama leen koy defal chaque année nag ma def ko.
D'accord.
Chaque année ma def ko de.
Ren la gën a fës.
Mais wanewu ma ko, waxu def ma ko ngir ngistal, waxu ma ko pour dara. Yéen nag invité naa leen pour ngeen ñëw couvrir rek.
Incha Allah.
Yàlla mi ma tiim xam ne def ma ko ngir gisal, parce que maa ngi def lu gën a metti loolu, wala may def lu gën a maanaam man mënewu ma wax. Du ma ku ma gis ne da ngay def ne kii sax du def social wala dara.
Dëgg la.
Yàlla xam na, bu Yàlla xamee jarul may expliquer kenn, parce que aw ma kenn lu ma lay rendre, man monnaie bu ma lay rendre.
Am na solo.
Yaa ngi dégg, le 24 lay doon incha Allah, Sams lay xewe, Sams Prestige. Xale yi ngeen teel a ñëw.
Ca Thiès.
Benn mag mu ñàkk fayda bu fa ñëw di gàtt gàttalu wala nga ñëw, am na mag ñoo xam dara ñu dagg seen tànk ñëw di raam wala ñu ñëw fa xoole di sukk ak pour nekk xale. Am na ñoo xam dañuy ñëw di gàtt gàtt nan ni.
Fekk ay mag lañ.
Ay détecteur nga fa.
Merci
Yaa ngi dégg, la xale yi ñëw ñu jox leen cadeau yi. Ma am nag parrain bu pare.
Mooy kan?
Muy DG AIBD, muy monsieur Abdoulaye Dieye, sama wàjji.
Moom mi la diggoon Diggoon na la Ah, oto ba de gisuñu ko.
Nee na ma daam. Dégg nga, jox na ma oto bi. Jox na ma oto bi.
Ah, d'accord.
Oto bi di nga ko gis incha Allah. Ana oto bi léegi? Ana oto bi ngeen xewal?
Ana oto bi, ana caabi ji, nangam sangam, te kuñ ci may oto rek nga naan nit ñi di laaj ana oto bi, ana caabi ji. Ah waaw, mais Waly waru woon jox kii caat tamit oto paan de. Ah, waru ko jox oto paan.
Ay ca daam, ñu tàggatoo.
Yaa ngi dégg? Mais Ablaye Dieye, bés bi rafetal na lépp te dara xew ko. Benn parrain boobu laa am, soxlaatuma beneen parrain. Ablaye Dieye rek doy na ci bis bi. La mu def, defar na bis bépp. Bu moo tax ma ne woo naa taalibe bi, àdduna bi yëpp laa woo, xale yi néew doole yëpp laa woo. Bis bi rafet na ba noppi te door a ñaaw. Ablaye Dieye DG AIBD defar na répp. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Jaajëf.
Li nga bëgg ci sa àdduna, yàlla na ko Yàlla suñu borom defal la ko. Yaru nga, maanu nga, teey nga, dal nga te soxora woo kenn. Ablaye Dieye nii la def. Lii mooy leen di liñ defaat.
Jub.
Le mot de la fin nga may laaj.
Waaw.
J'ai faim. Ablaye Dieye, yàlla na jàmmam yàgg. Président Macky Sall wóolu ko, gëm ko, teg ko Thiès, ma ngay liggéey.
Merci beaucoup.
Président Ablaye Dieye ngay liggéey, ma ngay toj Thiès, ñëpp ko gëm. Man xamul ku ma gëm. Da ngay liggéey, man du ma gëm ku liggéeyul.
D'accord.
Te yow doo gëm ku liggéeyul président.
Merci beaucoup Dame. Jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal. Tey nag ñu dalaloon Dame Sène. Ñu jàpp ni kàddu yi nga xam ne jot nañ koo sekk amal na leen solo bu baax. Di ko sant, di ko jaajëfal bu baax ci woyofte bi nga xam ne amal na ko ba tax ñu daal di amal entretien bi. Di sant bu baax, jaajëfal Mass sama caméraman wala Adama. Kon nag mbokk yi, jox leen rendez-vous ci beneen ndaje bu may dajeeg yéen. Di leen sant bu baax, jaajëf.
Yow Mass, lu tax yow aji bu sañsee rek ngeen koy wane? Kii léeg-léeg bopp bi day karaas te yéen doo leen ko wane. Bu jógee ngeen naan ay aji waaw, xale bu neex baat beeg te xoola bu sañsewul kenn du ko wane. Mi ngi nii, bu sañsee rek lañ ko wane. Seetlu leen li ma wax, remarqué leen, remarqué leen ma bu bopp bi karaasee, mu sol ay body yu tilim, xal sanguwul, xoola balaa ñu ko mën a wane mu defar kanam gi. Bu sëlmoo bu kii